Waaw, match baa ngi noonu, jeex na. Mi fi nga xamante ni si mooy ci terrain matt gi, maanaam ñu ngi fi ànd ak télé bu mag bi di Kajoor Info. Waaw, tey jii nag dana ñëw, waa matt gi ñoo def loo nga xamante ni si dafa rafet lool, ndaxte ASC yi ren nawetaan amul ci dëkk bi. Waaw, ren nawetaan amul ci Kébémer ak li ko wër, ndaxte dañuy defar stade ba. Waaye ci la waa matt gi ci lañ daal di profito, maanaam organiser seen tournoi bi nga xamante ni si bu am solo la. Waaw, woo ci ndaw ñëpp, ASC yëpp ñëw fii ngir ñu daal di dund li nga xamante ni si mooy nawetaan yeeg fii ci diwaanu Kébémer ak li ko wër.
Non, match bi liggéey rek a ko laaj ak exercice ci kaw quoi, loolu la laajoon moo tax.
Bon, match bu metti, terrain bi en plus moo ñu gën a sonal parce que terrain bi dafa metti, mais on a joué comme ni ñu doon joué rek, comme d'habitude. Mais nag bon, le meilleur a gagné. Manque de concentration ak milieu terrain bi. Waaw, milieu terrain bi moo xaw a des tuuti rek, mais bon, ça va. Après beneen match, incha Allah, dinañ ko gérer soobee Yàlla. Waaw, li ñu ñun li ñu raté moom la ñuy am dugal ko en fait, loolu la quoi. Waaw, bon, tournoi bu baax la boo xamante si ni c'est une fierté pour Kébémer, wax dëgg fa neex Yàlla, parce que nawetaan amu fi, parce que stade ba ñuy defar. Bon, fierté la pour la jeunesse Kébémer. Wax bon, affaire bi moom, wax dëgg Yàlla, gars yi kii nañ ci bu baax, kontaan nañ ci bu baax a baax.
Non, li ñu def moom lu nice la quoi, ndax Kébémer nawetaan moo ko daan dundal, moo koy neexal quoi. Kon tournoi yi su ci amee tey gën neex rek, comme que nawetaan amu ko mu remplacer ko. Loolu initiative bu rafet la moom.